Ay kàddu la yëkkatiwaat moom mi tiktoker bi tegu ci kaw ki nga xam ni moo di lenn ci ministre bi fi woon, ci kàddu bi nga xam ni indi na ko ak image jëmale ko ci la fillette et le vautour. Mu nekk mbir bi nga xam ni saa su ne ak picc bi nga xam ni ak ndaw ku jigéen bi nga xam ni foofee ci Éthiopie xiifoon loolu ba sëgg li nga xam ni moo di vautour bi di tan bi taxaw di ko xaar ngir mu dee mu daal koy lekk jëfandikoo ko. Askan boobu léegi loolu ki nga xam ni jamono gi toll ci njiiti réew mi ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko bile. Waaye nag saa su ne mu nekk mbir bi nga xam ni moom mandargaal boobu la daal di indi moom tiktoker bile, mu nekk mbir yi nga xam ni saa su ne yéeme na, ñaaw na loolee, ndax kat dëgg-dëgg bu ñu xoolee ci diggante Ousmane Sonko ak ñi nga xam ni ñoo di pouvoir bi le, mën nañ ne foofee lañ toll. Te daanaka ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi le, askanu Sénégal jiyu leen loolu, askanu Sénégal wane leen loolu, askanu Sénégal daf leen benn anam bi nga xam ne tey jii war nañu mën a taxawee lii ci loolu. Ca loolee dañuy taxaw xool kàddu yi nga xam ne tey jii moom mii di tiktoker bi ci la réew bi fii mooy tànn kan lay demal ci géew ba. Te loolee sax bokk na ci dem gi ngay dem, dañuy takk sa tànk, takk sa loxo, def ci lépp, jox ko ko, mu jébbal la ko, muy sox di doon ni ko neexee. Tey jii mën nañ ne ki nga xam ne moo di njiital Pastef daal di nekk ki nga xam ne ku daal di yee politique Sénégal gi la, waaye tamit ku indi beneen politique bu bees la. Ba loolee sax ndawu Sénégalais yi, mag ñi ñëpp ak nouvelle génération bi nga xam ni atum 2024 dinañu bokk ci ñuy voté, daal di am yaakaar bu baax a baax ak changement ci atum 2024. Ala mik ñu ne du fi dal mukk, ndax kat ku nekk yaa ngi gérer di li nga xam ni moo di sa intérêt personnel. Te loolee mën nañ ne su amee dafay nekk mbir mi nga xam ni dina yéeme loolu. Ndax kat jot na kon askanu Sénégal gi ku nekk jël sa matuwaay bu baax a baax ngir kat fexe ba tout xam ni politiciens yi ndaw lañ ci mim réew du Sénégal, population bi ñoo war a fal ëllëg ko war a doon seen président de la République. Te daanaka mën nañ ne sondage bi ñu gis yëpp xam nañu njiital Pastef bii moo war a doon président ci mim réew du Sénégal. Kon nag jot na ku baax wax ku nekk takk sa ndigg, takk sa fit, jàmbaarloo état bi fi nekk ci njekk ak teranga, waaye tamit ci li nga xam ne kenn du yàq, kenn du taal, kenn du fi dara. Ndax kat loolee mooy pays démocrate. Waaye nag mën nañ ne démocrate boobu ñu wax ci Sénégal nërmeelu na bu baax a baax a baax a baax a baax ba ñëpp ñu tundu Sénégal gi la, wala ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci wetu Sénégal daan xoolee bët Sénégal naan Sénégal pays de la teranga. Waaye jamono guñ toll nii Sénégal pays li doo dëgg lañ ko mën a waxee, ndax ko génn rek ñu daal di lay jàpp. Waaye nag Yàlla noppi na te Ousmane Sonko atum 2024 su Yàlla tuddee ni moo war a nekk président Sénégal, kenn kenn du ci mën dara. Peut jiitoo ko ci ki nga xam ne moo di Macky Sall ak ki Antoine Félix Diome, ba jàpp ki nga xam moo di ministre de la justice mi nga xam ne saa su ne nu ko neex lay daal di changé lenn ci li nga xam ne moo di article ak charte mim réew du Sénégal. Abonné leen di fàtte abonné, bu leen di fàtte abonné, aimé, partager, commentaire, like. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh.